Modou, nañuy déglu wante maa yow dañu def benn pacte boo xamante Non, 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 Modou, Modou, question bu ma lay posé, c'est raisonnable, c'est raisonnable.
Ok, waxal.
Léegi li ma la bëgg a wax mooy parce que dama bëgg nga tontu ma ci question bi ba pare, après ma lay soo.
Ak yooyu même ma tontu.
Modou, xaara, xaara.
Ma tontu ci d'abord.
Xaa ma tëjee sa micro. Ngir Yàlla déglu ma, ngir Yàlla dama la ko ñaan, déglu ma. Modou, yow mënoo yàkkamti nit ki may la temps ba pare yow te doo tontu. Damaa bëgg rek maanaam ñu nekk ay jullit objectif. Est-ce que yaa ngi comprendre? Dama laa poser question, da ngay tontu, sooy développé nga développé, mais man n'oublie pas dama ni la.
Mosoo gis.
Subhanallah. Modou, yow yàkkam laa boole même panier Yàlla ak yonent bi ma def leen ne dama ne la Yàlla ak yonent bi ne la jëlal droite, Serigne Touba ak Limamou Laye ne la jëlal gauche. Man loolu laa la wax.
Te ka ma wax la li nga.
Xaaral, xaaral.
War nangul naa la loolu.
Modou, yow yaa ma soxla de, man soxla ma la de. Léegi boo demee ci Bukhari, ah, boo demee ci Bukhari 3609, Bukhari, yonent bi mu ngi wax ni, Modou, yaa may dégg? Modou mii dafa mel ni yàkkamti mu woon de, da doon neexal rek. Modou, gars yi yéen a tëj micro moo la envoyé naa la affaire bi bés yi. Kataba yi kii bu boo laalee kataba yi day dee. Ma ne Bukhari nee na, ah, Bukhari bon entre indi na benn xadis 3609. Boo demee aussi si Muslim 157 da nga fay fekk yonent bi di wax ni moom si communauté am, moom yonent bi si communauté am mooy jullit yi, ah, dina am ay 30 personnes yoo xamante ni ay fenkat yu màgg lañ, ñoo xamante ni dañ yaakaaroon ni man Yàlla Yàlla laa quoi, mais dama leen doon juste déglu pour comprendre ñoom seen logique, xam nga nan la ñuy doxee, nan la ñuy xalaatee, ces genre de choses là. Mais c'est vrai, ñoom Yàlla Yàlla yeeg yenn Baay Faal yi ak même taalibe Baay, boo leen dégloo maanaam dañ lay convaincre quoi. Xam nga léegi il faut yow nga am ndimbalu Yàlla. Moo tax man mii nii nii nii, wallahi du sama jàmbaar, du quoi que ce soit, man Yàlla man moo ma dimbali quoi, Yàlla moo ma dimbali dëggantaan. Yow xaw ma lan taalibe Baye Niass, je sais pas, jël naa la. Boo fekkee da ngaa bëgg a wax affaire de ñoom, xaw ma waxtu dul xujur lañ koy wax, xaw ma nu ñu koy waxee, ay lépp Yàlla la. Bon, bu boobaa ñun dinañ si mën a débat, mais tey jii nii bàyyi laa lañ jël. Bon, bref.
Maanaam tey jii nii, yow bu fekkee da nga leen bàyyi xel te amoon ndimbalu Yàlla, non, wax dëgg Yàlla, gars yi dañ lay këf quoi. Mais tey problème boobu noonu yëpp Yàlla liiree war français, man français laa ko liiree, lire la compréhension. Yàlla xam na ni ñoom lu ñu la wax da nga leen di mën a tontu. Wallahi lazim, lu ñu la wax Baxara kese, jarul ngay lire beneen saara. Bon, après boo ko mënee liiral yeneen saar mooy gën, mais boo liiree Baxara kese da ngay comprendre lu bëri. Ñoom seen kesaw kesaw yooyu ñu lay wax, yow da nga koy mën tontu, parce que lépp Yàlla réglé na problème yëpp. Gars yi ñoo fi nekk di compliquer les choses, mais problème bi Yàlla réglé na ko ba mu féete boor. Ñooñu noonu, gis nga Baay Faalu tey, Yàlla xam na ni yéefaru démb yee leen gën. Xam nga lu tax? Parce que tey jii nii Baay Faal ngay waxal wala benn murit, mu ne la Serigne Touba Yàlla la wala lii naa nangam ak sangam, te yéefaru démb yi ñoom xam nañ ni Yàlla mooy Yàlla, parce que Yàlla nee na boo leen laajee ñoom xam nañ ni Yàlla mooy rey, xam nañ ni Yàlla mooy maye, mais ñoom pour ku leen intercéder kese la ñu bëgg fa Yàlla. Yaa ngi comprendre? Désolé. Yaa may dégg?
Yàlla xam na ni maanaam Baay Faal yi du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Baay Faal yi li si ëpp man lu may maanaam ñi may weranteel maanaam Yàlla la si Baay Faal yi la. Après damay toog, man personnellement damay toog ne ñii, est-ce que ñii communication lañ leen di jàngal wala nu mu demee noonu? Boo sa bopp bi, non, lu leen laa lay expliquer nii, bu sa bopp bi nooyee tuuti rek, barki Alxuraan nga topp leen, billaahi.
Dañ lay këf lu leer.
Da nga leen di topp par force. Mais Yàlla dafa ne man dama nekk nit boo xamante ne dama dëgër bopp. Maanaam amul lenn li nga may wax loo xamante ne maanaam yéen li ngeen di wax, yow surtout yow li ngay wax maanaam dafa leer, dafa teg, dafa nekk si yoon. Maanaam nit ki bu la dégloo rek, xam nga nit ki bu nekkee si dëgg, maanaam nit ki bu nekkee, am na benn jour sa benn live laa gis benn waay di la saaga ndey. Waa ji di saaga, di ko continuer di saaga, affaire bi noonu la ma méttee, barki Yàlla, billaahi. Mais li ma ci gën a marqué tamit, gisuma benn yoon boo ko tontu si saaga bi. Xam nga loolu noonu, nit ki la naan maanaam imaginel ku topp yonente bi ak ku topp sëriñ, ku topp yonente bi benn terme saaga sax musu ko def.
Macha Allah.
Depuis jour boobu noonu laa bàyyi sa xel sa compte bi. Waxuma ko parce que dama nekk sa live et tout ça, mooy Barki
Non, non, non. Non, non, non.
Yow defal ñaari comparaison yooyu, ku nekk ku topp si Baye Fall, ku maanaam ku topp si sëriñ, kii topp si yonente bi. Xoolal ñaata yéen maanaam ñi topp si sunna si, du yow kese ak keneen ki, beneen keneen turam laay fàtte waay.
Yaa Adama, yaa farag Yàlla Alpha, man loolu si Alpha laa ko jëlee nag. Alpha moom da nga koy saaga, da ngay wax yëpp, moom day calme rek.
Merci, merci si Alpha, surtout Alpha, surtout Alpha. Maanaam ñooñu ñëpp, ñooñu noonu yëpp dama leen di suivre, mais bu ñu leen di saaga amul benn yoon bu ñu leen di tontu si saaga bi. Ah, loolu da ngay xool loolu rek nga xam ne ñii maanaam niveau yi du benn. Niveau yi du benn.
Lu leer, lu leer.
Mais maa ngi lay, waaw, maa ngi lay sant di la gërëm, di la wax ni maanaam si combat bi nga nekk si. Nit ñi maanaam waaw di nga néew trop ñi la bëgg et tout ça. Saaga yi moom on s'en fout quoi. Nit ñi moom dinañ saaga, saaga yi ñëpp xam nañ mooy Sénégal nu muy doxee. Boo nekkee si dëgg, waaw, di nga néew ñi la bëgg, mais yow combat bi nga nekk, combat bi ngeen nekk, surtout yéen continuer leen ci.
Macha Allah.
Waa dernier jugement moom léppay leer après. Yéen moom si combat bi ngeen nekk.
Bu la gars yi laajee à mon sujet, donc wax leen ni man ku jege laa quoi, te tamit damay, xam nga, damay wuyu seen ay appel, xam nga. Dinaa wuyu seen ay appel. En tout cas celui qui m'appelle moom Yàlla dina ko wuyu. Mais tamit foofu noonu celui qui appelle Yàlla kese, parce que Yàlla dafa fiir. Boo boolee Yàlla ak yonent bi, Yàlla bàyyi la ak yonent bi. Xam nga, boo boolee Yàlla ak Serigne Touba, yaa xam ku la neex, Yàlla bàyyi la ak kooku noonu quoi. Donc boo demee Sourate 2 verset 186, da ngay gis loolu noonu, Yàlla di wax ni man ku jege laa quoi. Donc koo xamante ni comme sénégalais ni ñu koy waxee, gën a jege gën a yey, waaw.
Si si.
Yàlla boo deewee dina ko yëg, sëriñ bi boo deewee du ko yëg. Foofu c'est ça la différence quoi. Loolu noonu rek dafa yomb. Donc ku ñëpp di topp, bàyyi ko fi nga dem ñoom c'est que ñuy dem, parce que dañu naan ko amul wéeruwaay da ngay neex a bëma, mais ku wéeru si Yàlla, est-ce que di nga neex a bëma?
Non, même pas.
Alhamdulilah. Donc ñu bàyyi fi ñëpp te dem wéeru ji si Yàlla suñu borom, parce que Yàlla mu ñuy wax ni même prophète yi sax ñoom dañuy ñaan pour jege Yàlla.
Donc waxantuma la ak qui que ce soit, ñëpp dañuy ñaan pour jege Yàlla. Man su ma amee sama fulla ak sama fayda, damay ñaan pour jege Yàlla, point final.
Waaw, xaw ma kañ ngay defaat, xaw ma kañ ngay live waat de, mais xam naa dinaa fi duggaat, dinaa fi ñëwaat, ndax xam naa ni man moom dañ man damaa am chance boobu, damaa am chance werante ak ñoom. Bu ñu waxee lii ma compté, bu waxee lii ñu compté, dama am chance. Xam naa dinaa la indiwaat, dinaa fi indiwaat yeneen yu bees yoo xamante dama ko dégg, ma ñëw leer, ma ñëw am ay kii réponse yu leer.
Incha Allah, incha Allah, buñ ko amee moom mooy loolu noonu, ñu partagé ko. Buñ ko amul tamit ñu dem wari ji ko pour jox.
Waaw, non, boo yow booy live rek partagé ma.
Incha Allah, incha Allah. Ay ja xewal xewal, jaajëf te Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ok.
Jaajëf frère.
Jaajëf, waaw, merci beaucoup.
Ay ca Baye, yow mi am na ñu la fi jiitu de, dafa mel ni Ramadan mii moo la fi jiitu, si je ne me trompe pas. Ramadan, Ramadan bëgg yaa wàcce waat sa bopp de ah. Ramadan, Ramadan, boo fi nekkul mu wàcce la, après boo ñëwaatee nga def demande incha Allah, wala xaama xool ba xam envoyé naa la affaire bi, bés nga tijji ko. Ramadan, envoyé naa la affaire bi de. Merci beaucoup Ba, merci beaucoup. Laasana, bon, xaama xool yow foo féete pour ma yéegal la. Laasana, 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 gisuma la de. Soo bëggee yéeg mun nga yéeg. MNS, yow MNS, parfois doo teg lu leer quoi. Ah ok. Donc Ramadan, wàcce naa la. Yaakaar naa Baye mi moo si tegu, Baye Fallou, Baye Fallou, Baye Niass. Xama envoyé la mbir boobu noonu, envoyé naa la ko, tijji sa micro. Laasana, gisuma sa demande. Da ngay bës ci ñaari bonhomme yi nekk foofu noonu, bu rouge bi ak bu bleu bi. Soo si bësee, sûrement day def demande bi quoi. Après boo ko defee dinaa la gis, mais nii gisuma la. Bàyyi, bàyyi, xaw ma noo tudd, bàyyi, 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 bàyyi. Waaw, Laasana, mais yéegal nga xaar si tur. Ok Baye, ñoo ngi lay siyaar.
Delloo siyaar waay, alhamdulilah.
Mbaa am nga jaamu?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, li ngay wax dafa suufe de.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, am na Yàlla xeeb doole. Waaw, waxu Laasana, xamante sa micro parce que tur ñëw. Waxu maam Limaamu Laay boobu noonu, xam nga da nga koy dàq wala da nga koy saxal? Moom nee na moom mooy rasulullah ba weexoon fee, moom moo ñuul Sénégal daal. Da nga koy dàq wala da nga koy saxal?
Nga ne?
Limaamu Laay.
Waaw.
Waxu maam Limaamu Laay boobu, nee na moom mooy rasulullah, maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi weexoon Màkka, moom moo ñuul fii nii, Màkka wala Médine si toujours. Nee na moom moo ñuul fii. Wax boobu da nga koy dàq wala da nga koy saxal?
Déedéet, dama koy saxal.
Ah, da ngay saxal ni Baay Laay daal moom mooy rasulullah. Ok, léegi est-ce que doo ñu indil dalil wala preuve bu leer, bu évident, boo xamante ni ñun ñii ñëpp nekk ci live bi dañuy xam ni ah, lii moom leer na ni Baay Laay moom mooy rasulullah? Ñu ngi lay déglu.
Waaw, kooku nag dalilam mënuma koo indi ci alxuraan, mënuma koo indi ci hadis.
Ah, Yàlla de nee na bu fekkee dañuy werante nañ ko dellu ci alxuraan ak sunna. Léegi yow fan nga bëgg a sukkandiku?
Waaw, xam nga am na wax yoo xamante ne mbir mu nekk rek dafa am place. Kooku fa mu waxee.
Léegi mën naa la laaj sama question favori? Mën naa la ko laaj, sama question favori bi nga xam moom a gën a neex? Mën naa la ko laaj?
Waaw, bisimilah, waaw.
Ok, tey jii nii fii ko yow nangu nga ni loolu mën a nekk. Tey su Yàlla ak yonent bi waxoon nañu jaar droite, Limaamu Laay wala Baye Niass wax ni nañu jaar gauche, yow fan ngay jaar?
Loolu mënut a nekk sax.
Non, dama la laaj, da ngay tontu. Mën na nekk am mënul nekk, loolu après dinañ ko gis. Mais dama ne la tey su Yàlla ak yonent bi waxoon nañ jaar droite, Limaamu Laay ak Baye Niass wax ni nañ jaar gauche, yow mii, yow en tant que jullit, ban yoon ngay jël?
Moom laa la wax, dama la ne.
Laajuma la loolu de, maa ngi jégalu, bugguma xaw a metti wala affaire yooyu noonu quoi. Maanaam tey jii nii nañ ko jàppee supposition kon.
Waaw.
Si Maanaam su ma la indilee si mooy su fekkoon.
Xam nga. Léegi Da nga may ma wax la foofu tuuti rek. Xam nga séparation boo ko defee foofu rek.
Waaye léegi te mënoo maa tontu ba pare balaa ngay wax.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Séparation bi laay bañ foofu. Ñun amuñ foofu séparation, moo tax boo buggee séparer rek kon duñ déggoo.
Ok, waaw, léegi bàyyi naa loolu. Léegi yow, nangu nga ni bépp nit day juum, nangu nga loolu?
Voilà. Bépp nit day juum, waaw, loolu nangu naa ko.
Donc kon nangu nga ni Baye Niass ak Limaamu Laay ñoom ay nit lañ te mën nañ juum.
Nangu naa.
Nangu nga ne ñoom ay nit lañ kese quoi, te donc mën nañ juum, parce que yonent bi moom moo ni bépp nit day juum. Yonent bi moo wax loolu, du samay wax. Yonent bi moo ni bépp nit day juum. Même yonent bi sax juum na, même bu fekkee Yàlla daf ñu bëggoon jàngal ci loolu noonu. Mais yonent bi, Yàlla wax na ni moom nit la comme yéen. Est-ce que yaa ngi comprendre? C'est juste que wax yiw moom mooy wàcc ci moom, moo tax lui il est spécial par rapport ak ñun. Mais même yonent boobu noonu mos na juum. Donc moom moo wax ni bépp nit day juum. Da ngay dàq waxu yonent boobu wala da nga koy sax?
Mayal foofu tuuti ma wax la. Est-ce que yonent bi loolu njuumte la woon? Est-ce que lekku doon jàngale tamit?
Donc man loolu wax naa ko, mais njuumte la pour Yàlla wan ñu ni yonent bi nit la comme yéen, maanaam nit la quoi. Donc te nit moom mooy juum. Léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu nit ñëppay juum, moom deful sax boppam exception, gisuma ko, dañuy nit ñëppay juum. Donc est-ce que tey jii nii da ngay nangu ni Baye Niass ak Limamou Laye ñoom bokk nañ ci nit yi juum wala bokkuñu ci?
Déedéet, ñoom bokkuñ ci.
Ñoom bokkuñu ci nit yi juum?
Déedéet.
Léegi waxu yonent bi kon noo koy def? Da nga koy dàq?
Moom laa la wax, dama la ne.
Xaaral, xaaral, déglu ma, déglu ma, bul agressé. Non, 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 seen yi du ma ko nangu de, seen yi du ma ko nangu.
Bisimilah, bisimilah.
Non, non, du ma nangu lii, du ma nangu lii.
Waaw, da ngay Bàyyi nag man may wax wala posé.
dañuy waxtaan. Non, da ngay wax, da ngay wax, da ngay wax. Mais xam nga tey jii nii mënu ma la poser que xam nga tey mënu ma la poser question, répondre ci question bi, après nga bëgg a développer ça, c'est pas cool quoi.
Déet, posé nga ma question bu ma répondre. Léegi su ma répondre kay, da nga may may ma développer.
Ok, kon léegi yow maanaam xam nga da ngaa répondre, man ma posé waat la beneen question ci ginnaaw répondre. Da nga ni yow ñoom.
Ah waaw.
Léegi yow d'accord nga ni ñoom ñaar du ñu juum. Léegi waxu yonent boobu nan ngay def ak moom? Parce que yonent bi dafa ni bépp nit dafay juum. Léegi wax boobu da nga koy dàq wala da nga koy saxal?
Boobu dama koy saxal.
Waaye léegi nan ngay saxalee ñaari choses yoo xamante ni c'est contradictoire? Loolu jaaxal na ma de. Bon, léegi développé.
Loolu mun naa nekk. Xam nga lan la?
Lan moo mën a nekk?
Léeg-léeg xadis dafay ñëw. Xadis dafay ñëw wala aaya ñëw. Mun na taxawee ñaari taxawaay.
Léegi wax ma, nañu yem ci xadis bi nii. Xadis bi yonent bi nii ñëpp dañuy juum, nan la mën a taxawee ñaari taxawaay? Ay expliqué.
Xam nga déet, xadis bi yonent bi waxee ne.
Bépp nit day juum. Xam nga yow da nga ne xadis bi mën na ñëw taxawee ñaari taxawaay, loolu nga wax non?
Xaaral ma dépol, ma dindi kii bi.
Bu des baax trop. Bismillah. Baax nga de, ah baay, yaa ngi baax.
Waaw, baax na, baax na, baax na.
Waaw, léegi yonent bi dani.
Waaw.
Yaa ngi aw de.
Waaw.
Yow nga ni Baye Niass ak Limaamu Laay ñoom duñu juum. Léegi ma ni la wax bii ak wax bii ñoom ñaar dañoo woroo quoi. Yow nga ni xadis bi, xadis day taxawee ñaari taxawaay. Léegi ma ne la si xadis bi nii ma la indil bi yonent bi ne ñëpp bépp nit day juum, maanaam nan la mën a taxawee ñaari taxawaay? Et puis nga jox ñu explication comme ça, bu fekkee xaw ma ko tey ma xam ko à partir d'aujourd'hui.
Ma ne la xam nga ay exception, xam nga loolu la français di wax.
Waaw, loolu la wax de.
Gis nga boo déggee ñu ne la aaya bu wàccee wala xadis wàccee. Xam nga keroog su suñ waxtaan bi maa ngi la doon wax naan.
Man mi nii.
Déedéet, am na ku ma doon waxtaanal, xam naa du yow.
Ok.
Keroog maa ngi ko naan xam nga ci.
Aleykum salaam ABS. Maa ngi jégalu.
Waaw. Bàyyiwul dara. Nit ñi buñ jaaxlee rek mun nañ dem ci alxuraan.
Alhamdulilah.
Lépp lépp a nga fa. Te pourtant alxuraan li muy dajal lépp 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 terewul yonent bi indi na ay hadis.
Baye maa reetal. Waaw, léegi.
Waaw.
Bëgg dinaa la jëlaale, xaaral yéegal en attendant. Bon, tey jii nii alxuraan, maanaam buñ la waxee alxuraan dajal na lépp, mooy lépp lu nga xamante ni tey jii nii alxuraan war na si répondre.
Waaw.
Répondre na si. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Waaw.
Mais dafa am ay détails yoo xamante ne ay détails, parce que moo waral téere fiq yeeg ñoom seen, maanaam ay détails yoo xamante ni tey jii nii xaaral.
Waaw.
Dafa am ay détails yoo xamante ni il faut tey ñu expliquer la ci contexte ba mu wàccee ak yooyu noonu. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais tamit dafa am ay mbir yoo xamante ni tey jii nii ay question réponse la entre man ak yow, si je peux le dire comme ça, yoo xamante ni tey jii nii mën nga ko fekk ci alxuraan bi mu tënku, parce que tey Yàlla du fi ñëw naan la wàccee la surat ni la soo waree naan waayen bo wala waroo naan waayen, waroo tux, waroo laal lii, waroo def lii, waroo def nangam ak sangam. Maanaam détails yi day bëri. Kon alxuraan bi nii mu nekkee nii du nekk benn page kese, du nekk benn, je sais pas, xaw ma na laa ko mën waxee, maanaam day nekk ay 30 000 alxuraan yoo xamante ni comme benn alxuraan bi ni mu mel noonu lay nekk. Dafay nekk ay yeneen ak yeneen ak yeneen, parce que explication yooyu noonu Yàlla amul jotam sax di fi nekk di la expliquer. Xam nga, soo waree dem toilette nii nga war a def, boo waree dugg fii nii nii nga war a def, soo waree naan lii nga war a wax, soo naanee ba pare lii nga war a wax, soo lekkee ba pare lii nga war a wax, soo demee douche. Am dégg-dégg te Yàlla daf ko garanti comme quoi kii lu mu leen jox jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Donc foofu noonu bu Yàlla waxee loolu noonu ba pare mu ñëwaat ci beneen saar ni maanaam tey bu ngeen di werante delloo leen ko ci alxuraan bi ak ci yonent, delloo leen ko ci Yàlla ak ci yonent bi. Donc Yàlla foofu noonu bu fekkee da nga am dégg-dégg dina la xamal ni la carrément alxuraan bi nii kat nga xamante ni ci man la jóge direct wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour mu détailler leen ko. Maanaam am na des choses, des petites choses yoo xamante ni du si nekk wala du ngeen ko mën comprendre. Donc lenn mooy mën a mooy kooku nga xamante ni si moom la alxuraan bi wàcc, moom moo ñuy mën a détailler yenn yi. Yàlla moom lay jox maanaam sagesse boo xamante ni tey jii nii moom dina yónni Jibril pour suba bu kenn waree dugg douche mu ni ah nii nga war a duggee douche. Tey jii nii dina am benn nit boo xamante ni fële lay jóge sa àll ba, par exemple, exemple rek laa joxe, mu ñëw saaga ndey yonent bi ni ah nit warul saaga, affaire yooyu noonu, ñu xam ni kon nit warul saaga, wala boog mu bàyyi loolu noonu mu jàll, ñu xam ne ah nit kon dafa war a saaga. Mais su fekkee yow da nga jàpp ni lépp dafa war a nekk ci alxuraan bi nii globe, non, tu te trompes, yow ak say mbokk yu nga xamante ni noonu la ñuy xalaatee.
Voilà, léegi nga may ma wax tuuti.
Maa ngi lay déglu.
Xam nga foofu fan laa ci bëggoon a kii, moom moo di ne nit bu ñuy wax exemple tey sëriñ.
Waaw.
Nekkul ne exemple dañuy jël sëriñ bi teg ko ci palaasu Yàlla, waaye nit ki nga xamante ne moom moo la sut ci xam-xam, ci yoon. Man damaa jàpp ne yow war nga ut koo xamante ne moom moo la sut. Xam nga tey exemple bi ma la ci mën a jox mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo gën a jege Yàlla Jibril, te Jibril moo ko indi wax yu moo ko indil alxuraan, moo ko wàcceel alxuraan.
Moo ko gën a jege Yàlla. Yow loolu bu ma la laajoon tey preuve, ban preuve nga ma indil?
Waaye yow sëñ bi, yow tamit yow.
Non, man dama laa laaj rek, dama laa laaj. Bu ma la laajoon tey preuve nii, xaaral, xaaral.
Kenn du ko natable ndax moo gën a jege Yàlla Jibril kay.
Xoo xoo, vas-y, kon kon kon.
Xam nga yonent bi moo gën a jege Jibril Yàlla.
Maanaam loolu boo ma ko waxee, man ku mel ni man dama lay laaj preuve boo xamante ni tey jii nii maanaam dinañ am ni yonent Yàlla bi moom moo gën a jege Jibril. Man loolu rek laa lay laaj. Bu fekkee am nga preuve bi naaj, soo ko amul mën nga continuer nga bàyyi.
Waaw, léegi dinaa la ci répondre. Léegi gëm nga ne yonent bi defoon na rañaan?
Waaw, bien sûr.
Ba mu rañaane agu ci Yàlla.
Àggu si Yàlla. En tout cas Aïcha nee na képp ku la wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis na Yàlla dafa sos.
Ah, léegi yow.
Ah, léegi nooy def loolu yow, nooy def loolu?
Déedéet, yéegaguñ foofu, xaaral rek. Xam nga dañ ne.
Maanaam gis nga tey jii nii, ah, gis nga tey jii nii maa yow ñu ngi wax, yaa ngi détourné débat bi quoi, te débat bi du foofu noonu. Débat bi si lu mu nekk mooy.
Génnaguñ waxtaan bi ba léegi di.
Maanaam xam nga tey jii nii yow da ngay tijji ay porte yu bëri. Man bëgguma ngay tijji ay porte, dama bëgg porte boo tijji ñu leeral foofu noonu, après ñu jàll ci leneen quoi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Dama bëgg porte boo tijji ñu leeral loolu, après ñu jàll ci leneen, parce que man xaaral, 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 man dama siy jàngee, 119 personnes yu si nekk tamit dañ siy jàngee. Loolu noonu kese la. Donc boo tijjee benn porte, bu fekkee yow li ngay wax leer na la, parce que Yàlla nee na li ngeen di wax am leen ci certitude quoi. Su fekkee yow lu ngay wax leer na la, su ma la laajee dalil da nga may indil dalil. Su fekkee nag yow li ngay wax leeru la, bon, bul am rëy ni Lii nii leeru la, sa xalaatu bopp la quoi, loolu nga wax.
Déedéet, moom Loolu moo tax ma lay indil argument yooyu noonu, xam nga tey.
Il faut ñu jàll si leneen. Non, pas argument, da nga may indil dalil. Pas argument.
Dama lay
Man lu ma la wax fii nii ni la Yàlla moo ko wax wala yonent bi la, soo ma laajee dalil bi, ma indil la dalil bi. Donc yow boo waxee da ngay indi dalil, sinon say waxu bopp la, nga xamal ñu ni say waxu bopp la. Bon, ñu bañ ko jël quoi, c'est facile.
Déedéet, sëriñ bi ngay dàq moom lay indil ay dalil.
Vas-y, ñëwal.
Sëriñ bi ngeen di bi ngay wax ne comme ça exemple topp ci nit. Moom laa lay indil ay dalil. Xam nga ki nga xamante ne exemple moo la.
Dalil si alxuraan, parce que sànq da nga ni woon doo ma ko mën indil si alxuraan, doo ma ko mën indil ci sunna, loolu nga waxoon, non?
Non, ci kii bi laa la wax. Nuñ ko wax Waxi Imaamu Laay bi mu wax ne.
Limaamu Laay. Waaw, moo waral ni détourné nga débat bi, mais continuel, continuel, ñëwal ci sëriñ bi, dina am importance après ñu wax si loolu nga wàcc. Baatin.
Baatin la. Du
Baatin mooy li nëbb loo xamante ni mënuñu ko gis.
Baatin mooy loo xamante ne ñenn ñi la ko Yàlla jagleel. Xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu demee ci rañaan bi.
Waaw.
Ñetti xam-xam la indi.
Ñetti xam-xam.
Waaw.
Li nga war a wax nii nag, man yaakaar naa ne xam naa ko, mais soo ko waxee di nga ma indil preuve, te amoo preuve, te su boobaa da ngaa sos, te su boobaa man indi naa, am naa lenn loo xamante ne da ngay daaj. Dama lay prévenir rek, bu fekkee nag dëgër nga fit, aci ñëwal.
Ñetti xam-xam la indi.
Waaw.
Benn bi mooy xam loolu la ñuy wax sirul xadri. Secret la boo xamante ne Yàlla da ko secret woon ak yonent bi. Comme exemple bi ma la ciy jox, nit ki kañ lay dee.
Beneen bi mën na ko tas ci benn petit petit monde boo xamante ni peut-être après saxaaba yi la, beneen bi ñëpp ñoo koy xam. Loolu noonu moom nga wax.
Waaw.
Ok, léegi benn bi nga xamante ne moom ngay définir mooy bi nga xamante ne moo nekk ci kaw, comme quoi nit ku war a dee. Léegi loolu noonu, ban nit moo ko war a xam? Est-ce que yonent bi bokk na si ñu ko war a xam, wala est-ce que dafa am ñeneen ñoo xamante ni ñoom ñoo war a xam, par exemple comme nit ki yow, comme yow suba ndax da ngay dee?
Secret la diggante Yàlla ak yonent bi.
Donc ce qui veut dire que kon yonent bi moom waroon na mën a xam jour bu muy dee.
Yonent bi.
Waaw.
Waaw.
Ok, léegi capal foofu sa baaraam, ñu wax si loolu noonu, ah nga bañ. Mu soril leen safara, te moom yonent bi indiwu ko. Yonent bi wax na ni moom amul lenn loo xamante ni maanaam Yàlla révélé na ko moom mu nëbb ko moom te joxuñu ko. Maanaam tey jii nii yow li ngay wax nii, sa ñetti xam-xam yooyu noonu, yonent bi dàq na ko bu njëkk. Même am na beneen xadis boo xamante ni si Ali la ñëw, muy wax ni gars yi doon ko laaj ba xam est-ce que tey jii nii yonent bi am na loo xamante ni yow jox na la ko, loo xamante ni joxu ko yeneen. Ok, waaw, loolu noonu baax na trop. Nee na ma ban xadis nga koy fekk. Maanaam tey jii nii xadis bu ngay laajte mooy dara mënu leen jegele àjjana wala mu sori leen ko sans pour autant mu indil leen ko. Xaaral mu indil leen xadis bi léegi. Mu ngi nii. Boo demee, xaaral pour ki koy laajte, ah, boo demee si Musnad Ahmad avec MU 23 446. Authentifié par Albani.
Leen carrément yonent bi joxuma lenn loo xamante ni tey jii nii lenn loo xamante ni yonent bi jox na ko moom kese mooy une musulman nga gëm loolu noonu, xamu ci dara. Lii way demal nga la. Bon, man au moins maa ngi jéem a xool nan laay def pour xam sama diine, di dem di xool xadiis yi, di dem di xool surat yi, di dem. Maanaam tey jii nii nit wala jullit da nga war a di sob pour sa diine. Yéen ñëpp ku si nekk yor na téléphone, ku si dugg si live bi ba si yow bàyyi am nga téléphone. Mais tey lan moo leen ni empêché ngeen dem di recherche ci seen diine? Sa sëriñ dalay wax mbir, mais demal nga vérifier ko. Sa sëriñ du Yàlla. Kenn kese la Yàlla garanti, muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xaaral ma ñëw bàyyi, baal ma ma terminer ngir Yàlla. Yow dama laa déglu sànq ba léegi ngay wax, te yow ku ko di la déglu ay bal rek ngay wax. May ma ma ñëw, may ma ma ñëw. Maanaam tey jii nii ñun en tant que jullit waruñu di nangu nit ku nekk ca àll ba ñëw di ñu wax ay mbir, ñu jëm ko jël ko rek daal di gobe dem. Non, non, ba si même man mii nii, comme li gaan bi nii def nii, xaw ma da nga koy def pour dingat, xaw ma lan, mais c'est bien. Bu leen topp nit yi ñu nekk ci live bi di wax ay mbir, waaye yonent bi nee na lii, ay Ali nee na lii, Serigne Touba nee na lii, El Hadj Malick nee na lii. Yow après nga jël denc, nga ne non, kii nii xam nga nitu Yàlla, Yàlla daf ko gërëm. Loolu du dëgg. Live boo mënti dem, bu la nit ne yonent bi nee na nangam ak sangam, laaj ko la preuve, ne ko fan laa koy fekk, mu jox la fan nga koy fekk, nga dem vérifier. Jëlal sa temps nga dem nga vérifier loolu, nga vérifier ko kat daan ne ah way, kii kat lii mu wax nii dëgg la, parce que fii laa ko gisee. Bon, du application sunna.com, ah sunna.com, sunna.com. Boo fa demee sunna.com.net, boo fa demee di nga am tous les xadis yu nga xamante ni moom ngay soxla, mën nga ko fay vérifier. Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Muslim, Tirmidi, ce genre de choses là, nga liiraat xadis bi, verset. Bu fekkee da nga dem verset, ñu ni la ah yonent bi kat nee na lii wala Yàlla nee na lii.
Bu fekkee mu ngi fi.
Mu ne ñu fan la Yàlla wax wala yonent bi boppam fan la waxalee boppam ni man ñetti xam-xam lañ ma jox bu nëbbu ak sama secret, sama diggante ak sama borom. Bu ko defee ñun dinañ comprendre ndax wax jooju am na wala amul. Alhamdulillah.
Maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu gars yi de. Ñoom lu si bëri loolu la ñuy def quoi, ay xam nga ñetti xam-xam. Man loolu noonu yàgg naa si, surtout boo demee si yàlla yàlla yi, yàlla yàlla yi, ñoom dañ lay wax loolu noonu, ay ñetti xam-xam moo am bii nii, xam nga yonent yi lañ ko gardeel, bii nii ñu gardeel ko peut-être pour saxaaba yi, beneen bi moom moo tas si nit yi quoi. Loolu ay soob la.
Te nga loolu bu ko nit waxee, laaj ko lii fu ko Yàlla wax wala fu ko yonent bi, toog di ko déglu rek.
Duñ ko indi de, duñ ko indi mukk.
Loolu la daanaka, loolu la taxoon ma yëg, maa ngi déglu incha Allah.
Macha Allah. Eh, bëgg bëgg bëgg, maa lay siyaar.
Delloo ziar, yaa ngi am jàmm?
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi nii dawal. Delloo ma, delloo
Ah ok, da ngay dawal de. Ah waaw, ayca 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 ayca, damaa bëggoon nga gérer ma une minute rek ma daal di ñëw, mais bon.
Waaw, dama ñëw,
yow gérer, xaaral ma yéegal Aboubacar.
Dama ñëw.
Aboubacar, defaatal demande ma jox la nga gérer ma quelques minutes rek, yow moom macha Allah.
Daa une minute ma taxaw, daa une minute.
Waaw, ayca ayca ayca, kon ayca, boo taxawee incha Allah bàyyi la fi yow ak Aboubacar ngeen gérer. Aboubacar, xaaral ma xoolaat la, sinon nga defaat demande parce que dafa mel ni sa demande bi dafa yàgg quoi. Voilà, moo xaw a am lu ma gérer vite fait rek incha Allah. Waaw gars yi, tapote leen, tapote leen tuuti tuuti rek, affaire yi yeeg ñu xool ba xam bàyyi laay ndax kenn dinañu dimbali rek.
Ah, thème bi moom la.
Waaw, thème bi bàyyi kii la, damaa juum, Limaamu Laay, Limaamu Laay.
Mahdi Da ngay def thème bi fii, Imam Mahdi, ku bëgg a débat mu yëg.
Imam Mahdi ñoom dañuy daw. Ah ok, ñoom dañ si boole waale Imam Mahdi daal, ñoom yemuñu si bàyyi laay Limaamu Laay la Rasulullah.
Xaaral ma expliquer la pour nga comprendre. Yoff ñaari yonent lañ yor ak benn Mahdi. Maanaam Limaamu Laay moom la ñuy wax li mooy libaas, moom la ñuy woy seen way yi sax, moom la ñuy wax libaas, mooy Limaamu Laay. Bokk la Seydina Isa, moom moo tëdd Cambérène, moom lañ ne moom mooy Isa.
Mooy Isa Laay ah.
Waaw, mooy Isa Laay, moom mooy am photo. Ba baaji nag moo tëdd fële ca Yoof, mausolée ba moo nekk Yoof. Baaji moo nekk, moo weexoon Màkka ñëw Sénégal, en même temps moo nekk Mahdi bi. Maanaam mooy
Ok, moom moo nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mais moo nekk Mahdi en même temps.
Waaw, nekk sëtu yonent bi, mooy yonent bi en même temps nekk sëtu yonent bi.
Subhanallah.
Maanaam ci benn jëmm. Beneen bi mooy ñoom, xaar xaar xaar, lii moom faa ma tegal leen ko quoi, ndax xam nga am Mahdi ci tënk rek si bi Mahdi ci tënk. Règle générale, képp ku koy woote woo nekk ko.
Non, Mahdi moom woote woo ko moom, loolu ay nar
Maanaam ku ko woote, ku woote ni man Mahdi laa, ku ne man rek Mahdi laa nekkoon, ndax Mahdi du woote, nit ñi ñoo koy wuyu.
Macha Allah.
Ci ruknul yamaan, ci diggante moom maqaama Ibrahim.
Waaye parce que taalal sa caméra, waaye man maa ngi lay soog a xàmmee nii, taalal sa caméra nii, xaaral ma bàyyi la nii tamit nag. Cheikh bi dama wax ni yow la quand même. Parfois da ngay ruubee quoi. Wax ma ni yow la, wax ma ni yow la.
Waaw, yëg ruube leen gis nga Mahdi. Mahdi képp ku koy woote woo rek général nekk ko, ndax du woote.
Du leer.
Yonent bi alayhi salaam dane Mahdi sama njaboot la bokk, ci am sama descendant min wala di Fatima, ci doomu Fatima yi bokk ci génne ci peggu Xasan. Léegi ñun amuñu problème, diingatuñu diingataan ñu képp ku ne Sénégal am na yonent day yéeg ñu débat ci xam-xam, maanaam lépp ñu teg ko ci ay texte, ndax Sénégal am na yonent. Ñun luñ gëm mooy Sénégal amul yonent, amul Mahdi. Ci lan fu ñu ko teg? Ci Alquranul Karim, lu Yàlla wax: maa kaana Muhammadun walakin Jamono bi muy woote Sénégal dafa amoon pes piis, am na pes bu ñu naan piis, am na choléra, am na ràmb, pes yooyu yëpp amoon na fi. Te en même temps moom dañ koy jàppoon, xaw ma 1892 dañ koy jàppoon ca Gorée, tëj ko fa. Te Mahdi kenn du ko jàpp ba koy tëj. Mahdi xakkaman adalan, moom mooy atte ak maanute ba pare alal tasaaroo ci kaw suuf.
Ba boo génnee sa alal doo am koo ko jox. Léegi Mahdi bi am Sénégal dañ koo jàppoon, te Mahdi kenn du ko jàpp, moom mooy yilif nit ñi, mooy yilif jullit ñi, mooy féete kaw jullit ñi, nekk seen imaam, jiite leen. Waa Mahdi bi ne Sénégal kan la jiite ku dul waa Dakar? Te Dakar ban? Ngor, Wakaam, Yoof, Malika, Yëmbal, Cambérène, ñooñ la jiite, maanaam ñooñ la ay taalibeem nekk. Est-ce que loolu Mahdi la? Déedéet. Mahdi du sant Laay, Mahdi du nekk, du tudd El Cheikh, Mahdi du nekk Ahmad, du nekk raw, du nekk ay rawaan bokk. Ñu am na ñuy woote woo Sénégal ñi, ndax ñi fi yàgg woote woo Mahdi daa bëri. Mahdi du nekk sénégalais. Yéen di leen al Mahdi yu min nii, Mahdi sama famille la bokk, sama tur ak turam ñooy méngoo. Kon mooy ab Mahdi boo xam ni dafa dajeeg jur Insa. Insa, Mahdi du jur Insa. Insa, Mahdi day ñëw après la Insa di ñëw, ñoom ñaan ñu jëlee fi Masiixu Dajjal. Insa rek Masiixu Dajjal ci baabu Ludd fa la koy reyee. Léegi yow nga nekk Mahdi, nekk en même temps yaa ma'shara jinni wal ins. Loolu mooy réponse. Noonu la ñuy d'accord saxalee pas-pas. Non, loolu dafa terre à terre. Wedd ngeen lu dootul deñ, bàyyi laay rasulullah nii nga tourné waat di way way yoo xam ne ku nekkul laayeen safara la jëm. Waaw, seeni way, ndax Sénégal bëri na pas-pas yoo xam ni dañ koy bind di ko way. Laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu, Mamadooy rasulullahi. Ajanaa ngi xaar di sañse, gaa yi wolu maam limaamu. Safaraa ngi xaar di fuuru, gaa yi weddi maam limaamu. Ajanaa ngi xaar di sañse, zakirina zakiraati ñoo saxoo baat bi wóor. Léegi ñun ñu weddi maam limaamu ne du yonent. Yaa ngi dégg? Léegi ñun ñii fan lañ jëm? Ñun ñi nga xam gëmuñu maam limaamu ni mooy yonent bi, gëmuñ ni dàkk Sénégal am na Mahdi, gëmuñ ni Sénégal am na li nga xam ni mooy Insa. Léegi ñun fuñ jëm? Safara. Weddi ngeen lu dootu dañ. Am na yoo xam ne sëñ bi ay caaxaan. Sénégal nag moom ñàkkul dara. C'est que problème laay ni ñu bëri xamuñu lu ñuy woote lan la. Sénégal am na jéggi siraat. Sénégal bisu penc nee nañ fii lay xewee. Maanaam wax leen ma lu Sénégal ñàkk. Ñàkkuñ dara, mais amuñu dara. Ñun lépp lañu am, ñàkkuñ dara. Lii yëpp am nañ ko, lii yëpp ma fi tudd. Am na yeneen sax yu am nañ kaaba. Ñun fii luñ dese, ku naan la man ci saxaaba yi laa sama bopp bi. Sénégal nga koy gis, ku naan la man ci saxaaba yi laa bokkoon, man saxaaba laa woon, xare Badar fekkee woon naa ko, ñu dóor ma jaase ci bopp, mooy war a sama cicatrice bi. Ku naan la yàlla ba pare sant Njaay di plainte nit, yàlla buy plainte nit. Sénégal ñu am kaaba fii ba ciy tawaaf, am ndoxu zam-zam ci Sénégal, am jéggi siraat, passeport àjjana 25. Nit ku nitee passeport àdduna 25 000 francs police jëppal, te boo ko yoree taxul nga tukki, ndax faaw ñu may la visa. Gambie bii da ngay gis ku yor passeport mënul dem Gambie ndax amul billet bu mu jëndee avion. Ñu naan la passeport àjjana 25 mu koy jënd. Xoola woyee di boobu noonu. Sénégal ñàkkul dara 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 dara. Am Mahdi, am saxaaba, loolu daa mën ne sëñ bi dafa seen bopp yi diine no am na wax wër yàlla dafa xorom. Ñun ñàkkuñ dara, lépp lañ am, lépp.
Waaw.
Yàlla buy pelente nit, loolu tamit kenn mësu koo gis. Te xoola.
Ah.
Xaar xaar.
Sénégal nag xanaa Dajaal la amagul. Dajaal de déggaguma ko fa nag.
Non, waaw, Dajjal dama am fi Hitler sax.
Mais dafa mel ne temps yii dégg naa ku doon wax ni moom rakku Dajaal la, moom boo xam Sénégal la ou pas, mais dafa mel ni déggoon naa loolu de.
Xaaral ma tegal historiquement Mahdi yi fi nekk yu Oustaz Atoumane Sànq def benn audio sànq keroog dañ def live, bu ko defee ngeen teewloo ndokk.
Ayca, bismillah.
1884.
Oustaz Atoumane Sànq.
Ci sax ba waaw, ci gàttal daal loolu la woon. Ci la ñu amee woon lii di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk mi Seydina, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokki groupe bi yëpp. Xam naa yaa ngi may fàttali démb li ma diggee woon ci incha Allah dinañ leen indil date yi nga xamante ni c'est des dates historiques clés ngir ay événements yu rëy yu ci xew. Xam naa dinaa ko gën a xëcc sax ba atum 1867 bi nga xamante ni ci la Lat Joor duggee Saalum ci xeex yooyu mu xeexoon nag jëri ba maroon ak lu ëpp ci buur ñaar yi ci mi tànk Kamara. Lat Joor xeex ak moom ba génne leen, génne ko ñaani. Loolu mi ngi am ci 1867, waaye ci même année booboo tam Almaami Maba Jaxu mi mu fekk woon rib ci la faatu ca Fandaan, xare Fandaan cucuun wala boog xare Sombo. At ma ca topp nag mooy 1868, ci la tombé woon ak épidémie de choléra. Épidémie de choléra bu metti amoon ci réew mi, ànd ak xiif, xiif bu metti boo xamante ni nit ñi amuñu lenn luñ dundee. Ci moomu at itam ci la Cheikh Ahmadou bu Wuro Madiyu xeexe ak benn coalition boo xam ni Ibra Almaami Wan bokk na ci ñi ko jiite, Sidiya bokkoon na ci, tubaab yi itam bokkoon na ci Wuro Madiyu, xeex bu metti. Ci 1875 looloo tam ci la Cheikh Ahmadou ñëwee Kajoor, xeex Kokki, nangu Kokki ci loxol boroom ba bëgg jël sax ba bëgg cee boole Kajoor, muy Cheikh Ahmadou Ba bu Wuro Madiyu.
Gis nga Cheikh Ahmadou Bamba moo njëkk a woote Mahdi fii.
Cheikh Ahmadou kan, Bamba?
Ba du Ahmad Bamba de.
Ah, ok.
Moo njëkk a woote ak Mahdi première.
Bi ñëwee ci 1877, moom épidémie de fièvre jaune la amoon, li ñuy wax pays. Première épidémie de fièvre jaune mi ngi njëkk a am ci 1877, def ravage, rey ci ñu bare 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 bare. 1882 ci lañ njëkk a arrêté sëriñu Laayeen bi, muy Limaamu. Jàppub jant, at moom moo nekkoon atub jàppub jant ma. Wax naa la mag ñi buñ daan takk ay at, ñu ngi koy takk ci ay xew-xew, ndax ñoom xamuñu woon calendrier yi. Ñi ko daan takk ci at mooy ñi jotoon a jàng diine, doon ay sëriñ. Ñooñu ñoo daan takk at yi ci atum hijriya, maanaam ci ère de l'hégire. Mag ñi moom ci ère de l'hégire ci lañ daan takk. Li gën a bari nag dañ ko daan takk ci ilmul xuruf. Moo tax ngay dégg ñu naan am shashin, jay shashin, bam shashin, lasashin. Yooyu boo ko déggee ay date la, ay date. Waaye niñ koy décortiquer ba nga xam date bi moom, da ngay xam adadu ilmul xuruf. Waaye bu dee ñi nga xam ne ñoom jotuñoo jàng, ñoom ci ay événement la ñuy takk. Dañ la naan diw sàngam ma nga judd ci atum jàppum jant ma, nga xam ni 1884 la ñuy wax. Wala ñu ne ba ñuy inauguré raay bi diggante Dakar ak Ndar, nga xam ni 1895, 1885 la ñuy wax, ndax ci lañ njëkk a def inauguration chemin de fer Dakar Saint-Louis. Bu dee ci 1886 ci la Damel Lat Joor faatu ci Déqale ak Samba Lawbe. Te itam lakk gu metti gi amoon Ndakaaru ci rue Sandiniéry, at moomu la am. Ci moomu at tam ca lañ njëkk a gisaat deuxième épidémie fièvre jaune, feebaru pays bi, Ñëwaat defaat beneen ravage bu gën a metti. At moomee itam ci la Ngalandu, président Ngalandou Diouf, ci la faatu 1886. Kon at mu bëri événement la. Biñ ñëwee ci at mi nga xam ne mooy 1890, moom la ñuy wax atum njéeréer ya. At moom dafa amoon ay njéeréer yoo xamante ni daanaka lu waay bay dañ ko lekk, njéeréer yu bari yu ñëwoon fii ci Afrique de l'Ouest. Loolu mi ngi xew ci 1890. Kon mag ñi buñ la naan nangam ba nga xewoon ci atum njéeréer ya, xamal ni ña nga jubloo wax 1890. Ci 1892 ci la premier recrutement des tirailleurs am. Bi njëkkee recruter tirailleurs yi, loolu mi ngi am ci 1892. At moomee tam ndeeteel nag ya ca la amee, muy peste bovine bi nga xam ni da doon rey nag. Bu ñëwee ci 1894, moom amoon na éclipse solaire. Waaw, xam nga éclipse solaire moom fréquent na. Bi ñëwee ci 1895, ci lañ déporté Sëriñ Tuubaa, yóbbu ko fële ca Bande Ndiolé, Gabon. Mu egg si Libreville, def fa 3 jours, ñu dal di koy embarqué Libreville, mu dem île de Mayumba, jóge fa dem ci beneen bërëb bi muy Lambaréné. Yooyu yëpp ci même bagne boobu nga xamante ni bagne colonial la woon, poste militaire la woon boo xamante ni Savorgnan de Brazza moo ko fa tabaxoon. Finalement lañ ko def bagne colonial. Samori Touré foofu lañ ko yóbbu woon ak Buurba Jolof Samba Laobé Ndiaye, Samba Laobé Penda, moom itam ca at moom i ca lañ ko exilé. Niki noonu tam ci 1896.
Yaa ngi posal, posal, posal. I love TikTok. Lan nga dégg loo xamante ne moom nga bëgg a leer? Sa Cheikh bi gën na ko leeral.
Non, yow li nga def daa jàpp ne dane pour ñu pause quoi, day yow tapoter.
Ah non, pour gars yi tapoter quoi, gars yi tapoter. Ayca, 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 ayca.
Loolu la.
Continue.
Ci lañ tabax prison boobu nekk Thiès, ci lañ ko tabax. Bi ñëwee ba ci 1897, deuxième recrutement des tirailleurs pour expédition de Madagascar ci la amee. Boobu André Lebon moo ñëwaloon boppam, ñu jiital ay nit ñuy def recrutement des tirailleurs, di jàpp nit ñi di leen def soldat par force. At moomu ci 1897 la, muy lu triste tak, ndax da ngay gis koo xam ne benn doom bu góor la am, ñu ñëw bind ko soldat par force, yóbbu ko, dootu ko gisati ba keroog yomal qiyama. Kon loolu lu doyoon waar la woon. Xam naa bis dina ñëw ñu waxtaan ci recrutement des tirailleurs forcés. Événement la boo xamante ni bu yéeme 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 la, waaye ñu baree bari duñ koy faral di waxtaane. Bu ñëwee ba ci 1900 net, at moom it ci la Samori Touré faatu fële ca Bande Ndiolé. At moom it tamit ci lañu créé canton yi. At moom yi tamit mi 1900 net, troisième épidémie fièvre jaune. Kon nga gis fièvre jaune lu yeboon Afrique la, Afrique de l'Ouest. Ci lañ quarantaine nit ñi. Bu ñëwee ba ci 1901 nag, ci lañu rey Juma. Juma nag da doon def benn sëriñu pël la woon bu waxoon ni nekku dëkkoon Saalum, taal jiyaar. Moom dafa taaloon jiyaar di xeex, xeex yu metti nag. Juma moomu ñu ngi ko rey ci at moomu di 1901. Ki ko rey di Bëllëb Ibrahima Ndaw. Jamono boobu itam ci la tubaab yi jàpp Fodé Kaba Doumbouya, ci la faatu. Donte ni Fodé Kaba nag tubaab yi reyuñu ko laata ñuy egsi. Dañoo wax ni ñaanoon na Yàlla bu ko tubaab yi faat. Laata ñuy egsi fekk nañ mu faatu ba njabootam suul ko, ndax bi xeex bi jàllee, expédition bi mu jàllee, tubaab yi war nañ kooram, mënuñu ko gis. Ànd ak Moussa Molo bu Kolda, tubaab yi wër nañ kooram waaye mënuñu ko gis. Bu ñu ñëwee ci 1902, ci la Serigne Touba ñibbisi ci exil bi mu nekk woon fële ci Bande Ndiolé. Année boobu tamit année bu bëri ay élection la woon, année bu bëri ay élection la woon. Kon bu ñëwee ba ci 1903, Foofu mën nga ciy cité waat ci événement yi ci xew, mooy deuxième exil bi ñu exilé waat Serigne Touba, génne ko réew mi, yóbbu ko fële ca Sahral Bayadin, muy Mauritanie. Ginnaaw expédition boobu amoon Daaru Mannaan te Victor Alice jiite woon ko, ñu jàppoon ni dafa am ay ngànnaay yuñ jënd denc ko ci këram, ba tax ñu yebal fa expédition ngir ñu ñëw saytu. Ba finalement liñ mujj décidé mooy génnewaat ko réew mi, mu dem gànnaar. Xam naa yooyu mooy événement yi nga xamante ni ñoo gën a, xam naa bu fekkee am na meneen at moo xamante ni am na ay événement marquant, 1914 lay doon.
Aywa mbokk yi, gisal lii juste dama ko doon teg. Ah, Oustaz Ousmane Samb, maanaam ci taarix Sénégal gisuma ku mel ni moom ci taarix. Am li muy wax, même boo jàngul sax sa xel da ciy ànd. Da lay jox source, jox la ñi jëf-jëf ji, lieu biñ ko defee ak jamono jiñ ko def, mën na la sax jour bi. Maanaam loolu la historien dëgg dëgg da lay wax période boobu li doon xew.
Raconter affaire lu leer.
Lu leer loo xam ni xel bu ko dégg dina ko nangu. Maanaam dina la wax ki jëf-jëf gi, bu dee kuñ tooñ, ki ñu tooñ ak ki ko tooñ ak fiñ ko tooñee ak niñ ko tooñee ak waxtu wuñ ko tooñee ak li tax ñu tooñ ko. Maanaam ay source mu lay wax Mahdi yu mën a woote Sénégal yëpp dañoo tombeek ay pes. Maanaam loolu la Yàlla nattoo seeni mbir. Képp ku fi wootewu Mahdi da ngaa tombeek ay pes, ñii ay choléra. Bu laayee ni moom tombee na fi peste, mooy es bi amoon Ningala fii ba ñu quarantaine woon leen Ningala, ñu tëj leen fa. Après mu ràmb ñëwaat fekk leen fa. Maanaam te Mahdi yooyu yëpp du ko ci fekk ay pes ak Mahdi maanute ak dund gu neex lay indaale, mais du ay pes.
Mais waaw, surtout que Mahdi bu ñëwee, xam nga, après comme ni ñu koy waxee, benn grenade sax ba ab famille mën na ko bokk quoi. Et puis Mahdi dafay julleendoo ak Isa, xam nga.
Jiite ko.
Après Isa dafay rey Dajjal. Léegi Mahdi bi, il paraît que moom moo jur Isa. Loolu noonu c'est incohérent. Voilà, Mahdi nan lay mën a juree Isa te ñoom ñaar ñu war a mun dajee daal di julleendoo foofu noonu ca jumaa ja quoi. Donc léegi nag, léegi nit koo xamante ni yow gëm nga loolu te Isa moom ci kaw lay wàccee ñëw, ñu ni Isa après moom yaayam moo tudd xaw ma nan nangam sangam, ces genre de choses là. Donc loolu noonu nit ku ko gëm, man pour man yow sa xel mi amul ndox quoi, yaa ngi comprendre.
Wallaahi.
Mais nag gars yi ñoom, comme ni ma koy waxee tey jii nii, gars yi dañuy def live sur TikTok pour di wane ni lii nii nekkul quoi, mais c'est pas pour ñëw di werante, xam nga, di ŋaññante, ce genre de choses, mais ñëw laayante biir la quoi. Loo xamante ni yow peut-être xamoo ko woon, yeggul si yow, ñu jéem la ko yeggal. Une fois que message bi mu yegg si yow, bon, léegi nag su fekkee da nga continuer si loolu noonu, après à partir de ce moment là bàkkaar bi da lay dal quoi. Mais gars yi da ngay ñëw pour laayante leen biir, jottali leen message, mais su boobaa ñu commencé di la saaga, di werante ak yow, xam nga, di la wax ni yow amoo xam-xam et ce genre de choses là. Bon, bref, xanaa di leen ñaanal ñenn ñi Yàlla jëlee leen si, gën leen gindi quoi. Léegi Cheikh bi, maa lay bàyyi nga jël, def naa la modérateur, maa lay bàyyi nga jël gars yi nii ñenn ñu mun layal. Ma am benn 5 minutes bu may def rek mu ñëwaat incha Allah. Def naa la modérateur, bu bëgg a couper micro
Incha Allah.
Dama ma def modérateur si beneen kii bi nga defal ma ko fii.
Maa lay siyaar.
Dégg nga bu baax, xaaral, maa lay delloo siyaar galaay. Maa ngi jégalu ah.
Defal ma ko I love TikTok Defal ma ko si I love TikTok bi, modérateur bi.
Ah, I love TikTok, ok. Ah, I love TikTok, ok. Sinon nga bind message, xaaral galaay, xaaral tuuti. Galaay, yow bu la neexee, dégg naa ñu ni yow saagakat nga, bu la neexee mun nga bàyyi ba mu ñëwaat ah. Su fekkee mën nga waaw.
Defal ma ko
Non, man kay daj sa lofal ndey laa bëgg léegi nii balaa ngay dem.
Daaji de ah.
Daj sa lofal ndey laa bëgg a def balaa ngay dem.
Wàcce ko.
Waaw.
Ayca kon daajal ma xool, daajal.
Waaw, damaa bëggoon a maanaam daj sa lofal ndey sa yaay yokkutuun gi.
Waaye wàccel kii at sa yaay xanaa mooy yaay yow doo
Ma bukki ko ruux ko ci sa tuuru baay.
Wàcce ko waaye Wàcce ko mu gaaw, sama kii bi dama sore beneen compte bi.
Ah, ma wàcce ko gars yi, kon bàyyi gars yi ne naa la wàcce, sinon man moom dama la doon bàyyi nga saaga ba doyal, après boo doyalee nga dem sa yoon, mais bon. Grave. Gars yi on leur doit du respect.
Ñii moom wax dëgg fa ñoo bàyyi ci panel quoi, saagakat. Saagakat moom wax dëgg fa Yàlla, koo xam dalee leen day saaga, jarul di bàyyi sax muy saaga. Amul sens malgré saaga taxul fenn, mais day yàq jotaay rek.
Ah, xam Naar, xaaral tuuti, naar, xaaral tuuti. Moom gars yi bu ñu nee ma wàccee la moom dam lay wàcce, mais la plupart xam nga ñii di saaga nii.
Waaye Sidi Naar, yow yoroo message booy joxe, yow yoroo message booy joxe, damay jox gars yi ay message.
Waaw, mun ngaa xaar ba sa tour ñëw, après nga wax ma loolu noonu.
Ban message ngay jox gars yi laa xamul.
Non, man joxe ma message, man message bi laay jël transmettre ko, man canal kese la, canal la, canal.
Da nga leen di jox ay message, da nga leen di jox ay message ñuy saaga.
Non, canal, xaaral. Waaw, da ngay déglu nag, da ngay déglu, da ngay déglu. Ma ni man joxe ma message parce que man message wàccul si man. Naa xaaral tuuti, xaaral tuuti, ñu lijjanti problème.
Looy def kon, looy def?
Waaw, xaaral, man canal laa, canal maanaam damay jël message bu nga xamante ni Yàlla moo ko wax, yonent bi moo ko wax, man ma jàllale ko.
Yow yoroo looy jël, yow yoroo looy jël ba koy joxe.
Ah oui.
Yow yoroo looy jël ba koy joxe.
Pourtant am naa lu ma joxe de, am naa lu ma joxe de, wax dëgg Yàlla. Mooy lan? Mooy yow murit nga wala tijaan déjà pour ñu génn si affaire bi nii, wala xaadir wala laayeen?
Loolu waxi kii la rek, waxi ko tàbbi ci teen la, ay murit nga wala tijaan.
Non, genre xaaral, xaaral, ok.
Moo tax man la yoroo dara looy jox.
Waaw, xaaral, waaw, xaaral, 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 bàyyi ma tëj sa micro. Xam nga lu tax ma lay laaj ndax murit nga wala tijaan? Comme ça message bu nga xamante ni war naa ko jàllale, comme ni mu la waxee, canal la, maanaam ma jël message boobu noonu ma jàllale ko mu yegg si yow, c'est juste ça. Léegi nag danga may wax.
Yow yoroo message booy joxe, yow da ngaa taxawàllu sa ndaw gépp ba den ma.
Xanaa déggoo wolof? Loolu moom kenn werante wu si. Xaaral, xaaral, su fekkee da ngaa yëg pour dàgg sante, man dama lay bàyyi ak cheikh bi léegi ma wàcc quoi, parce que man je suis pas là pour dàgg sante. Et puis ñu wàccee la, boo bëggee sax ñu bloqué la live bi quoi. Mais su fekkee da ngaa yëg nga ne man awma message bu may joxe, dañuy waxtaan ndànk, da ngay def ndànk. Man nee naa la man du man may joxe message, parce que message wàccul si man. Man lu may def mooy transmettre message boobu noonu. Léegi nag su fekkee yow da nga weddi ni man damay transmettre message bi, da nga may wax yow fan nga bokk, man ma jël message boobu noonu ma jox la ko, après nga xool ba xam message bi ma la jox baax na wala baaxul. Loolu kese la.
Man ci diine islam laa bokk.
Ci diine islam nga bokk?
Waaw.
Waaw, yonent bi de moom dafa tere kuy fen quoi, fen moom baaxul. Bu fekkee da ngaa bokk si benn tarixa te yow munoo, maanaam amoo, si je peux l'appeler comme ça, amoo fitu wax ni yow fii nga bokk. Loolu mooy déjà yaa ngi commencé di def loo xamante ni nii safaan bi la quoi.
Loolu moom lu wér nga wax, yonente bi dafa tere kuy fen.
Waaw, man nag maa gis ma fen man.
Non, waaw, non, gisuma la nga si fen de, waaye gis naa benn seex bu bokk ci yéen nee na. Am na.
Xoolal waxu seex boobu, waxu seex boobu, xoolal moom loolu moom la, xaara, xaara, waxu seex bi moom la concerné. Man dama ne la est-ce que man gis nga ma ma fen? Ci man la ñuy wax, parce que da nga ni man awma lu may transmettre. Donc man su fekkee damaa fen, j'aimerais bien nga génneel ma fu ma fenee. Su ma xamee ni damaa fen, ma ni wallahi damaa fen. Su fekkee nag damaa wax dëgg, ma xam ni damaa wax dëgg. Léegi nag ñu resté si man ak yow. Cheikh bi, xaaral, cheikh bi wuy ma, cheikh bi bàyyi ko moom, sinon nga dem si live am nga wax ak moom. Man lijjantiwu ma cheikh bi ak ku mënti nekk, lijjantiwu ma ko.
Pour wax la dëgg nag, kii nañ ko wàccee ñu ko.
Yow bi nga nekk, bi nga duggee ci diine ji, est-ce que yàgg na man?
Si man saa waay si diine ji laa judd.
Nga xamee ci diine ji yàggut moo tax.
Loolu nag mooy solution bi.
Bëgg dëgg, xaar ko tuuti, may ko tuuti. Man si diine ji laa judd sum waay, man amul boo si duggee ndax yàgg na, si laa judd de. Loo bëgg a wax?
Ah waaw, da nga doon fo, da nga doon fo.
Ah mais saa waay dama doon foo kay. Man kaay ma xamal la, man ragaluma wax ni man rappeur laa woon démb. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais même bi may rap, même bu may rap, nekkuma woon këx quoi. Xam nga këx maanaam koo xamante ne da ngay topp tarixa yi di tëli tëli. Non, non, man dama doon rap, dama doon conscientiser. Waa da ngay déglu saa waay, xoolal, da ngay déglu, da ngay déglu wala mu wàcce la. Bëgg nee na naa la wàcce, man maa la fi bàyyi tuuti. Ba mu waxee naa la wàcce laa la waroon wàcce, mais dama lay may prolongation. Est-ce que yaa ngi comprendre? Maam, tëjal sa micro tuuti.
Mais Sidi, du loolu mooy débat bi.
Dama ne
Sidi, li ngay répondre du loolu mooy suñu débat. Na ñëw si débat bi, mënul loolu mu dem si suuf.
Waaw.
Li ngay répondre loolu laajuñu la ko loolu bu ko fi détaillé.
Su fekkee waaw, ayca, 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 léegi shukran, shukran. Léegi ok, léegi yow Limaamu Laay nee na moom mooy rasulullah, da nga koy saxal wala da nga koy daal? Loolu mooy débat bi. Sinon boo si mënul tontu nga wàcc, parce que man du ma débat bi daal.
Yow da ngaa demee ci diine.
Ah kon wàccal.
Da ngaa demee ci diine ci xamoo.
Bëggoon naa la expliquer, mais bon, gars yi dañ leen
ñoom Khalid ibn Walid, ñoom Aboubacar, saxaaba yëpp dañoo dabe.
Demal ñëw.
Ngay wax da nga dabe ci diine, yéen.
Macha Allah. Ñii dañu dof rek. Eh bëgg xaaral ma dugg vite fait ñëwaat quoi, yaa ngi comprendre? Benn 5-10 minutes yooyu noonu rek. Yow genre compte bi def naa ko loolu noonu, mën nga yéegal gars yi bi.
D'accord, ah d'accord.
Ayca, ayca, kontaan naa si yow.
Basir, bismillah, ñëwal, yóbbuwaat naa grand tëj la nga daj gaay.
Non, ñun kay dañuy laajte rek. Yaakaar naa moom souvent sax booy def live moom di wax ci ay mbirum yonent.
Léegi ka moo jiitu suñu Kii ka moo si jiitu?
Est-ce que du Maam Saliou ak na Maam Saliou laa yaakaar.
Mame Saliou moo jiitu de. Mame Saliou, bismillah.
Après Naar Ja.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp.
Delloo si, alhamdulilah.
Waaw, kasa damay gis des fois ngeen di dugal vidéo, surtout waa ji nekk ci kaw. Ah, Sidi Naar, Sidi Naar moom moo kii live bi, daa mel ne moo lancé live bi daal.
Maa ko taal, waaw.
Waaw, man de damay gis des fois muy jokkar bi ay kàddu yoo xam ne moom daanaka dafa mel ne maanaam maîtriser wu ko, parce que daanaka Moom day wax ci wàllu di ñett.
Wala maam, maam, maam.
Waaw, ak Maa ngi lay dégg.
maam. Maîtriser wu ma lu may wax ah.
Waaw.
Bëgg bàyyil ma maam foofu noonu ba ma ñëw, bëgg jëlal yeneen gars yi maam, xaaral 5 minutes rek bu ko yàkkamti, maa ngi ñëw.
Micro maam ñu ñëw.
Maam yow daajal, maa ngi ñëw. Ay ca Bëgg doxalal ku déconné rek këppeel ko.
Waaw. Salaamaaleykum gars yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Naar Jada.
Yéen Naar Ja, waaw.
Yaa ngi am jàmm?
Yéen am jàmm baax, sant Sëñ Tuubaa.
Léegi tariloo Fatiha, mokkal nga Fatiha?
Sant Sëñ ah.
Mokkal nga Fatiha?
Fatiha waaw, alxuraan la mokkal naa Fatiha, mokkal naa alxuraan la.
Yëg si micro indi. Taril ma Fatiha ma dégg.
Mokkal naa Fatiha waaw.
Waaw, tari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Posal, posal. Posal.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. Alxuraan la ba mu fi laa tontu ko. Touba laa jàngee ba moo ko alxuraan di taalibe Sëriñ Touba.
Léegi yow bu nga ne alhamdulilahi rabbil alamin, lan loolu lu muy tekki?
Maa ngi sant Yàlla.
Ah, loolu la tekki.
Xam na maa laaj waa jàng alxuraan. Sant naa Yàlla bu baax.
Naar, naar.
Tekki loolu.
Naar.
Xaar, xaar.
Naar.
Waaw.
Arab wala alquran amul ndu, alhamdulillah, du ndu.
Bu giri am giri.
Ah.
Dégg nga, alhamdulillah du xamdu du amul ci arab, amul ci Alquran.
Waaw, loo wax?
Ma ne arab wala wala alquran
Waxuma la alhamdu de, alhamdulilah la wax.
Nga ne loo wax?
Tëjal nu ko tuuti, ma wax ak client bi may jaay tuuti, xaaral ma tuuti ma ñëw.
Ah ok, maa lay xaar ni yow yaa ngi naan alxamdu, ñu la ne du alxamdu, ngay xuloo ne waxoo lool. Bu leen buñ kii thème bi, bu fekkee dañuy wax ci imam Mahdi wala ci Limaamu Laay, nañ yem ci lool rek moo gën. Ndax nit ki moom buy jàng alquran, mokkal naa mokkalu na jàng-jàng bu wér, looloo ci am solo. Boo mokkalee alquran te sa jàng wérul moom mook zéro yem. Alquran warattilil qur'ana tartila la Yàlla wax. Mais kanta ay mokkal naa koog fii laa jàngee fële amul sens.
Ñu sant Sëñ Tuubaa moo tax ma koy tariloo Fatiha, xam ne Yàlla moom yelloo mboolem sant, loolu laa bëggoon mu wax ko.
Waaw, man kay xam nañ nit ñi moom xam nañ Yàlla yelloo sant, nit ñi def lu leen neex ak topp seen bakkan, waaye xam nañ Yàlla lañ war a sant. Bu la nit defalee dara nag moom mën nga koo sant. Waaw, mais kanta ne fii laa jàngee fële amul solo. Nit ñi am nañu jàngee dëkk yu kenn xamul, teewul ñu am itqaan, ñu am maîtrise ci alxuraan, mën koo jàng jàngin bu wér. Loolu lañ soxla ci alxuraan, jàngin bu wér nga koy tartiil ci ni mu gën a.
Alxuraan dafa dépassé fu ñu koy jàngee. Alxuraan dund la, du jàng, sëñ bi.
Maam da nga am
Alxuraan dund la, du jàng. Alxuraan.
Loof loof, xaaral léegi ni ñuy dundee alxuraan.
Alxuraan dañ koy, alxuraan dund la, alxuraan continuité la, gis nga.
Waaw, nuñ koy dundee?
Da ngay noppi ma wax, xam nga rek ma laaj, boo ma laajee rek may da.
Sëñ bi maam, man dangaa ñëw ma ne alxuraan dañ koy jàng-jàng bu jub, nga ne kenn du ko jàng, dañ koy dund. Léegi wax ñu nuñ koy dundee ñu avancé. Xulloowuñ xeexu.
Fa laa jëm, da ngay noppi ma dem. Maanaam yéen xam nga lan moo tax ngeen diine gi, yéen li ngeen di def ci diine, li ngeen di def ci.
Sëñ bi bàyyi yéen, xoola gisa nit booy wax bul continuer di généraliser. Liñ la laaj yemal ci loolu. Alxuraan dañ koy dund nen nii dañ koy dundee ñu avancé, ngeen naan yéen ak yow. Da nga dégg ku ne leen fii yéen waxal ci liñ la laaj mu jeex.
Waaw, baax na, xoolal baali dagg sama micro bi ngir Yàlla nga may.
Non, boo waxee ci liñ la laaj ñu avancé. Man ay détails ak ay xuloo dama cee newul. Xam-xam lañ wax, nga wax ci xam-xam, boo ko mënu nga wàcc mu jeex tàkk.
Xam-xam laa lay wax, yaa bëggul dégg xam-xam.
Waa léegi nag ñëwal, bàyyil yéen booy wax xam-xam jaru ngay tudd ay confrères yi. Déggoo ñu naan ma naan la murid yi wala ti déedéet. Man bu ñuy wax ci xam-xam la ñuy wax. Waxal ci ni ñuy dundee alquran ñu avancé, nga xamal ñu nii la ñuy dundee alquran ñu avancé mu jeex. Loolu kay simple.
Akasa falaa jëm, moo tax ma généraliser, maanaam bi ma généraliser.
Jarul Généraliser nag.
Bu ma waa déglu ma, parce que àdduna loo gis Yàlla dafa defar ay pàcc, dafa defar ay pàcc, dafa defar ay pàcc. Moo tax dëkk am nga naan kii français la, kii italien la, kii lii la. Yàlla moo defar ay pàcc yooyu, moom moo xam lim ci namm. Mais boo xamul bul diñat, parce que nit balaa ngay diñat dara, demal ba gëstu ko ba xam lan moo ko sabab. Parce que damay gis maanaam ñoo xam ne maanaam dañuy dugal di diñat, di diñat, di diñat, di diñat maanaam.
Sëñ bi, Maam Saliou, bu ñu tardeel Mame Saliou, lu ñu la laaj tontu ji ngay ñii xam naag kële day dingat, gisoo fii ku dingat. Ñu ngi waxtaan ci xam-xam. Soo ko mënee nga wax, boo ko mënul nga wàcc. Wax dëgg fa Yàlla, sëñ bi, nan la ñuy dundee alxuraan? Tontu ñu ci loolu, ñu avancé.
Alxuraan Alxuraan xam nga
Internet bi lu ne nga fi gis. Xoola internet bi lu ne lañ fiy gis, lu ne loo xalaat rek am na ci internet. Waxal ni ñuy dundee alxuraan.
Alxuraan xam nga nan lañ koy dundee? Alxuraan xam nga nan lañ koy dundee?
Waaw.
Xam nga nan lañ koy dundee? Mooy dellu balaa julli di wàcc, woor di wàcc, dara di wàcc, am na lu fi nekkoon. Loolu noonu ngeen di gëstu ba pare, yéen ngeen soog a ñëw indi seen jullee koor. Am na loo xam ne moo fi.
Léegi balaa julli di wàcc ak woor di wàcc, lan la julli di nekkoon?
Jullit yi, xam nga ci lan la nekkoon? Xam nga ci lan la nekkoon? Ci laa ilaaha illallaah, lool ci la ne, mais yéen xamoo leen ko.
Léegi loolu kan moo la waxoon avant julli di wàcc? Maanaam kan moo la waxoon avant julli di wàcc ci loolu lañ nekkoon?
Nànk naar dafa nànk.
Kan moo la ko wax? Kan? Loolu rek laa soxla. Ak fu mu la
Voilà, yow yaa ngi may poser question. Yow, Yàlla bi ngay jaamu, yow xam nga Yàlla ba koy jaamu yow? Waxal dëgg, waxal dëgg.
Sëñ bi, xoolal, man Mënuma laa poser question nga may laaj ndax xam naa Yàlla wala xawma Yàlla.
Sa état d'esprit, sa état d'esprit.
Tontu ñu si liñ la wax, sëñ bi. Maam Sali, boo ko mënu ñu avancé, bul yàq suñu thème. Wax ñu avant julleeg woor di wàcc, julli ñi ci la lañ nekkoon ak kan moo ko wax. Loolu lañ soxla.
Yow, ah, yow laa ak ki taal live bi ak ki live seen lëfal nday.
Mais Bassi da ngay saral de xaal waaw, nañ ko wàcc, dañ ko tax ay saaga.
Barki alxuraan, xam naa fii lay.
Toon Fatiha daa tax ka mën koo firi daa.
Non, dala doon tari lool laaj la, xam nga ku
Waaw.
Waa léegi tariwaatal Fatiha.
Alxuraan moom jàng naa maxaarij yi. Jàng maxaarij yi xam naa ko.
Non, kenn du wax Jàng nga.
Daa yow su compliqué bii compliqué ah, alxuraan jàng ñi jàng ni mu see jaar ba jaar comme ay compliqué man ma
Waa léegi tari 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 ñu Léegi tari ñu Fatiha ñu dégg.
nopp ma. No Fatiha du ma la tari woon léegi wala bëgg ma tari wàll ko.
Non, sànq tari bi yeggul de.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن
Daal la daal ndu amul ci arab. Tëjee sa micro ba mu pare, tëjee sa micro ba ngay jàng, déglu naa la. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alayhim Maghdubi alayhim wala ddallin. Sànq yaa ngi naan shiraata, du shiraata, si la si. Ihdina siraata al mustaqim.
Yow mën naa la gàggan si Fatiha gi na tey. Xam ne Fatiha bi tey yow mën naa si gàggante, xam ne gàggante man yow yàq na. Sàdd gi nekk ar-Rahmaan rahim indi woo ko.
Léegi lu ñuy jàng wax, damaa bëgg nga xam lu ñuy jàng.
Tari ko yow.
Non, waxal yow kay laay dégg. Man tari naa. Non, waxal ba pare, tari naa ba pare.
Xam ne yow léegi débat bi daa indi daa indi ko ay tari Fatiha, tari Alxuraan, léegi débat
Non, defal ndànk. Xaar, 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 xam nga dama laa ko.